Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana Yàlla rëbbu na bépp jigéen juy sol colug góor ak bépp góor guy sol colug jigéen.
Dëgg dëgg.
Caaye ci sunu société bii góor a koy sol. Jamput ci sunu société bii góor a koy sol. Kon bépp jigéen ju sol caaya wala nga sol jamput di woote woo tendance, Yàlla rëbbu na la, Rasulullah rëbbu na la, Sëriñ Touba rëbbu na la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ndax gisoo benn doomu Sëriñ Touba bu jigéen buy sol caaya wala jamput. Gisoo ko. Te bu dee royukaay nag, ca ñoom ñooy royukaay. Mënuma assuré wàcc ci sëdi, mënuma ko assuré, ndax mën naa am kenn koo xam ne xëy na moom xamagul la maamam jàngale carrément. Moo tax ma ne doom ya nga xam ne moom ñu mel ne soxna May Mbàkke, exemple la ci borom Laylatul Qadr, jigéen ju yiw, sol lu jot, muuru, yol kaamil di jàng. Mais nañ def tendance boobu.
Waaw, dëgg dëgg.
Pourquoi tendance su muuru ba jot, yor kaamil di jàng?
Dëgg la.
Waaye tendance su sol xaftaan ne góor, tendance su caaya, tendance su jamput, tendance su takku maxtu. Mais maxtu, gisoo doomu Serigne Touba bu jigéen bu ko doon takk.
Billaahi.
Ay doomam yu góor ñoom ñoo ko doon takk.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Kon boo bokkee ci mbir, doo ci bokkee sa bànneexu bakkan, mais da nga cee bokkee nañ ko tëralee. Yaa ko wax léegi ne dañ ko tere Touba, yëguma ko woon. Man gis naa ko rek, ma ne lii moom war nañ cee wax.
Jamput yi moom tere nañ ko.
Waaw, léegi loolu, mais luñ teree Touba kay mooy baaxut. Su baaxoon kenn du ko fa tere.
En tant que jigéen.
Kon am na yoo xam ne nii photo wu publier dugal ci réseaux sociaux yi, TikTok, Serigne Touba doxul ci caaxaan.
Dëgg la.
Dafa woo ndaw ñi ne leen: yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Yéen ndaw ñi, maa ngi leen di woo man Serigne Touba.
Balay sa borom naawel.
Ci lan laa leen di woo? Mooy bu leen soxlawoo lu dul njub ak sàkku xam-xam.
Billaahi. Allahu akbar.
Fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalis saqaawa.
Waaw, jeex na.
Na ngeen soxlawoo njub ak jàng, te ngeen moytandiku jotaay yi nga xam ne texee di rek la leen di jural.
Mais oustaz, gis nañ aussi beneen mode et tendance mu nga xam ne jël nañ ko, rawatina ñun ñi nga xamante ne ñoo di soxna si, dañuy lal suñu sijaada, jël suñu xasida di durus. Dañuy durus de, mais noo def dañ koy filmer, snap ko, soit dañ koy publier Instagram wala dugal ko suñu statut. Loolu lu baax la, ndax dina mën a induire ñi nga xam ne daawuñu durus ñu durus, wala dañ koy def ngir digganteeg suñu borom?
Yenent bi dana iyaakum wa shirkul asghar, maa ngi leen di moytandikuloo bokkaale bu ndaw. Ñu ne ko luy bokkaale bu ndaw? Mu ne mooy ngistal, ar riya. Daa am loo xam ne Yàlla taxut, Rasulullaay taxut, bëgg Bàmba taxut, pour ami vie kese ak i j'aime la ak partage.
Barke Sëñ Tuubaa.
Bu baax.
Mais Yàlla taxut, Rasulullaay taxut. Boo demee daaray kaamil, ña fa nekk soxlawuñu di jàng ñu leen di filmer.
Dëgg la.
Ak lalu si jaada, jigéen yorub kaamil, yorub xasiidan, ñu lay filmer.
Ngay durus, ñu lay filmer.
Léegi tendance bi li muy jur mooy am na koo xam ne nii mën na xëy yor kaamil wala xasida te du yor njàpp, mooy li ngeen wax léegi.
Dëgg la.
Ndax xamu ci dara, moom tendance la rek. Romb na léegi kuy jaay xasida, mu jënd dem toog, tegu sijaadaam, ñu photo ko, mu dugal TikTok wala mu dugal ci Facebook.
Dëgg la de.
Xam nga charte yi la sa
Sëriñ Tuubaa de fowul fooluwul moom Mariam.
Waaw, Salma, mu nekk lu am solo loo xamante ne rek oustaz li mu fi wax lu am solo, ndax gis nañu léegi tendance bi pratiquement loolu la, dañuy lal seen i sijaada, yor seen i, amaana sax ñu ci mel ni man waxuñu dara, xamuñu la nekk ci téere wa ñu yor, mais rien que pour nit ñi naan diw de gis nañ ko ma nga yor kaamil wala ma ngay jàng, waa te am araam nekkul ca la nga xamante ne rek moo ne ci biir xolam. Te gëm naa, gis naa, yaakaar naa ne nit bu demee bay def dara, na nekk loo xamante ne ab yëg-yëg la. Na doon ab yëg-yëg ci njëkkeel ba ba pare nga koy doog a def. Loo yëgul, sentiroo ko, bu ko def, parce que nit ñi dañ lay vu wala parce que da nga bëgg a am koo bëgg mu gis ko. Loolu defe naa ku koy def, Salma, ci ab réer donc ngay nekk, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Di sant bu baax sëñ bi nga xamante ne rek moo ne xalif généraux bi nga xamante ne rek moo nekk ci Touba, ndax ba mu toogee amaana ba léegi am na coppite gu bëri goo xamante ne rek def na ko ci ñi nga xamante ne ñooy dem màggal. Du ma ne ñu dëkk biir Touba, mais ñi nga xamante ne ñooy dem màggal, ndax dem màggal def yenn colk yoo xamante ne collection boo xamante ne nga ne ngir màggali ji la, loolu taxul ñuy woote màggal. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax te xam ne yoonu Muridulaay ak bésub Maam Borom Touba du ay caaxaan. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, Luñ ciy def bu baax a baax.
Am na solo.